Wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp mbokk yi, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di kontaan ci macha Allah Oustaz ci exposé bi. Man de dama waaru, man dama waaru, ndax man li ma jaaxal, alxuraan daf ne inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan. Te man li ma yéem mooy ñun ñëpp d'accord nañ ci ne français dañ koy jàng, jàng naxu yeeg sarf yeeg yooyu, conjugaison yeeg grammaire yi, pour mën a xam lan mooy français. Ñun nangul ko langue yëpp anglais, waaye arabe daal moom mi nga xam ne Yàlla nee na ci arab, alxuraan ci arab laa ko wàccee, la'allakum taaqiluun. Léegi ñoom da ngay dégg ci seeni wax ñu wax ne ku ne da dem vérifier sa bopp. Waaw, xanaa ay yi nekkul ay baati arab? Te bu fekkee baati arab la, yow mi nga xam ne jàngoo balaaxa, jàngoo mantiqa, jàngoo arud, jàngoo naxu, jàngoo sarf, jàngoo yooyu, jàngoo, léegi nga bëgg na yow da ngay vérifier sa bopp, dem xool benn traduction boo xam ne xamoo ki ko traduire kan la, daal di jël sa dégg-dégg comme moom ni muy firee nii, jël dégg-déggam daal ne lii la Yàlla wax. Man de wax dëgg Yàlla, man xam naa mbokk yi dinañ waxati, ndax dinañ ne ma ngay saamati mbokkam, waaye man li may wax rek laay waxaat. Man diina ji man moo gën a fooral ay mbokk ak yooyu, ndax wàllu mbokk geeg bokk gi loolu dama ko tegee nee. Mais man ñi ko topp, man ñoo ma yéem, ndax est-ce que ñi ngi ànd ak seeni xel? Ndax man li ma yéem mooy ñoom avant Mbàkke Sakho mii di juddu, ñoom pas-pas bii nii xamuñu ko woon. Te bu fekkee ci Mbàkke Sakho mi lañ ko déggee, waaw, Mbàkke moom kan moo ko jàngal pas-pas bi? Xanaa ñoom war nañoo inquiété wu ci loolu, war laaj question, waa moom kan moo ko jàng? Xanaa jékki-jékki rek yeewu rek affaire bi dugg ko. Te bu dee loolu la, kon ñoom war nañ xoolaat seen bopp. Bu fekkente ne moom dafa jékki-jékki rek di seetantal alxuraan, daal di gisal boppam ne lii mooy dëgg, alxuraan rek la ñu war a topp. Waaw, kon ñoom xel moomu am na ñu ko ëppoon xel te gisuñu loolu. Kon ñoom naka lañ ko mën a toppee ci xalaatam yi? Man loolu daf maa yéem lool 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 lool, daf maa yéem lool lool lool. Beneen bi mooy moom li muy bañ fële ca su ma jur, wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, la muy bañ moom di dem ci ma xataatum min linatin, moo ne moom boo xoolee moom loolu lay saxal fii. Ndax moom ba mu ñëwee daal di coqati aaya bi rek, daal di ñëw naan wal xayla wal bixaala wal xamiira li tarkabu wa zina wa yaxluqu ma la ta'lamun. Waaw, léegi xoolal aaya fam tàmbale, wala nga ne ci tàmbali saar ba, ndax wal anaama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Loolu moom na ko firi, ndax anaam moom ab defe naa sama gëstu bu gàtt, alxuraan amul fenn fu mu ñëwee dañuy détaillé naan anaam mooy xar ak bëy ak nangam ak nangam ak nangam. Déedéet, alxuraan moom maanaam leeralu ko, anaam rek la wax. Defe naa ci sunna lañ xamee lan mooy bahimatul anaam. Te fii Yàlla daf ne wa minha ta'kulun, am na yoo xam da ngeen koy lekk. Léegi buñ demee ci beneen aaya fa Yàlla di waxee allahu lazi ja'alakumul anaam li tarkabu minha wa minha ta'kulun. Waaw, loolu moom buñ ko firee moom naka lañ ko mën a déggee? Moom nañ ko firil, ndax moom ginnaaw ñun duñ dem ci sunna, moom ci alxuraan rek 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 la ñuy yem. Al bahimatul anaam moom mooy lan? Moom mooy lan? Moom mooy xar wala bëy wala nag wala lan la ci maanaam ci bàyyi may wala lan maanaam lan la ci jur gi? Ndax Yàlla daf ne li tarkabu minha wa minha ta'kulun, am yoo xam ne dañ ciy war, am yoo xam ne dañ ciy lekk. Bu fekkee moom mën naa nangu ne gileem dañ koy war ci déggam moom, kon gileem waruñu koo lekk. Te pourtant gileem ñu ngi koy lekk, te pourtant gileem ñu ngi koy war. Moom fi mu doon d'accord na ne gileem dañ koy war, d'accord na ko. Waaye léegi ci logique am, kon lu tax kon gileem ñu koy lekk? Ndax alxuraan daf ne li tarkabu minha, am na ñoo xam ne da ngeen ciy war. Te moom daf ne Yàlla daf ne fii wal xayla wal bixaala, maanaam yi nga xam ne Yàlla daf ne yi nga xam ne daf koo araamal, muy maanaam mbaam, muy mbaam ak berkelle ak yu mel noonu. Kon ci déggam moom fii dañ koy war, moo tax mu xaraamal ko. Kon loolu moom maanaam dafay doon beneen affaire boo xam ne doo ko sax comprendre ci wan leen xel, maanaam topp sa xel bu yàggee da ngay sax réeral sa bopp. Ndax la muy bañ sa wa maa ataakum rasul fa xuzu, moom loolu lay bëgg a saxal fii. Loolu maanaam beneen seetlu la boo xam ne dama koo def. Beneen bi mooy wallahi man li ma wax rek laay waxaat. Man Yàlla xam ne dama des fois li may wax rek, man dama koy yërëm. Man fi nit ñi di xoolee, man dama koy yërëm, ndax responsabilité bii mu gàddu nii, wallahi fu nekk woo naa ko fa, fu nekk jéem naa fexe pour jokkoo ak moom, waaye nangu maa gis. Waaye wallahi Cheikh, bu fekkee yaa ngi may dégg, ndax live bi ñu ko gën a jege dañ koy topp. Ndax man saa bu ma duggee rek kenn dana ma woo, ndax ba ma njëkkee dugg soxna si woo na ma, bëgguma tudd turam, naa ma yaa ngi dugg ci live Abba nangam ak nangam. Waaye man de wallahi sa mbokk laa boo xam ne Ba tey jii jàpp naa ne war ngaa mën a dellu ginnaaw. Bu fekkente ne kàddu gi mën nga see jot, nga dellu ginnaaw, ndax dafa am benn aaya bu ma tiital lool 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 lool. Man dama laa tiital. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxis fulaanan xalila. Lu daf maa tiital, ndax am na ñoo xamante ne ñi ngi lay topp tey ci lii ngay wax, te responsabilité bii ngay gàddu bu ëllëgee yomal xiyam dina metti lool. Kon dellul ginnaaw, bu fekkente ne mën ngaa tëdd nga xalaat, dellul ginnaaw, ndax dellu du wees te réccu it maanaam du wees. Kon man de wax dëgg Yàlla damay wax ci côté mbokk, ci côté mbokk nekk nga nekk sama mbokk, ma bëgg nga dellu ginnaaw, nga dem nga xalaataat bu baax a baax, te xam ne lii ñi ñi di la topp ci lii, ñaata doomu aadama ngay réeral. Dégg naa sax ñoo xam ne damay dégg ci sama benn waay may wax ne am na ñum dégg ñu wax ne ñoom léegi sax julli ñaar rakk la ñuy def, ndax waa ji ci Alxuraan la ko jëlee. Subhanallah. Kon ñaata nit ñoo lay topp ci ñoo xam ne xamoo fan la ñu nekk, ëllëg yowmal xiyaam responsabilité boobu est-ce que attan nga ko? Kon dellul ginnaaw. Maa ngi jégalu nag bu baax, ndax léeg-léeg damay waxee côté sama xol dafay tooy, ndax su ma gisee ñu ni dajaar rek ci côté mbokk rek du ma neex, waaye nag ci benn côté yii dafay baax ñu koy leeral. Parce que keroog maa ngi gis benn mbokk boo xam ne nee na ci à travers live bi moom ci la jaaree ba sax dafa naroon a topp waa ji, waaye ci lii la jaaree ba mujj gindeeku, defe naa yàggul lool. Kon leeral yi bu leen ko xeeb, ndax am na benn nit boo xam ne léeg-léeg ma gis ngeen yégal fi kenn di ko laaj ay question du mën a toon, ba mujj gi moom day mel ni day d'accord ak yéen waaye du ko mën a wax. Ñu mel noonu bu yàggee rek ñoom dañuy ñëwaat. Kon ñi ngi rafetlu bu baax tey jéggalu, waaye daal di ko ñaanal Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla mu dellu ginnaaw, te mbooleem ñu mu réeraloon tamit Yàlla nañ dellu ginnaaw ñoom it. Xam naa bu ñu xëyatee ne waaw sawaay duggati na di yàq mbokk wala duggati na di def nangam, waaye man moom alhamdulilah ba li ma ëppal solo moom mooy diine ji. Kon ñu ngi sant di gërëm di jégalu bu baax a baax. Xëy na am na ñu bëgg a yéeg, li ñu bëgg a wax yëpp sax dafay xajut, waaye dañuy wax tuuti rek bàyyi ñeneen ñi yéeg, di wax ne ñu ngi suivre. Am na solo loolu, macha Allah, di jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, macha Allah, vraiment kàddu yi amati na solo. Wax dëgg Yàlla, moom mii cousin wu Mbàkke Sakho la, te li mu ko yéene rek mooy njub gi, mooy lan? Mooy topp Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam te ne Yàlla moo ni in tutiihuhu tahtadu, kii bu ngeen ko toppee di ngeen jub. Te toppeel googu noonu ci la koy woo na ko ci suuf, woo na ko ci kaw, woo na ko fu ne pour Mbàkke Sakho génn ci caaxaan yi mu nekk. Ndax wallahi lazim li ay caaxaan la, wallahi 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 li ay caaxaan la. Mbàkke Sakho benn vidéo ngay teg ci live léegi léegi mu dajji boppam, vidéo ñu teg dafa dajji boppam. Mbàkke Sakho nee na ku interpréter nangam ci diine ji di wax ne li araam na, loolu bokkul ci diine ji. Ñu laaj ko nag fas ak berkelle ak mbaam, mun déedéet, loolu nag Yàlla daa wax nañ ko war. Kon amul fenn fu Yàlla wax ne dafa araam. Kon Mbàkke Sakho bu diinam ji lam bëggoon a def mooy pousse Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que teg nañ fi benn vidéo mu ne kenn warta bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi lazim, Mbàkke Sakho lii la wax, nee na kenn waru ko bëgg. Subhanallah, subhanallah. Man de sama mbokk jullit ñii dama leen bëgg te duñu ay yonent. Sama mbokk jullit ñii dama leen bëgg te Yàlla rek tax. Mbàkke Sakho moom nee na kenn warta bëgg yonent ba te nii moo ñu gënal suñuy ndey, gënal suñuy baay, gën ñu, gënal ñu suñuy lépp. Waaye loolu la ci jubloon mooy la déconstruction. Mbàkke Sakho daa bëggoon a màbb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu fi indi pour tabax boppam. Moo tax ñii topp Mbàkke Sakho, Oustaz Aba mii seede la ci seen panel yi, dama leen di poser question di leen ni yow ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo gën? Ñi dañ naan la xamuñu ko gën, ñi naan la bu yomal xiyaamee dañ xam kan moo gën. Waaye boo tuddee dajjaal boobu Mbàkke Sakho rek, lu ne dañ la ko wax. Kon mbokk yi, dama leen di fàttali ni pour nga doon jullit faw da ngay nangoo topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam par force, ndax moom Yàlla moo ko joxat bi ne xad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana. Yéen ñi nekk suuf nag di xataraayu, live bi moo ngi ni seen live la, yéen ñëpp da ngeen a gëm Mbàkke Sakho. Ku ci bëgg yéeg na nga yéeg, ñu jox la temps bu doy sëkk ngeen wax ci sujet bi, incha Allah rabbi ñu jox leen temps bu doy lañ leen di jox, ngeen layal li ngeen di layal. Su fekkee yéen a nekk ci dëgg, alhamdulilah, ñu topp si leen. Waaye nag li leen di ñaan mooy boo leen gisee ni nekkoo leen ci dëgg rek, na ngeen bàyyi li ngeen nekk, ndaxte dee gaa ngi ñëw. Mën naa am sama kàddu gi balaa ma pare ma faatu, mën naa am kiy yéeg di wax balaa ma pare faatu. Dee gaa ngi ñëw, génn ci caaxaan yi ngeen nekk. Wallahi al azim, Mbàkke Sakho da leen di sànq, dafa sànq par di leen sànq. Pas-pas bii ku ko topp, wallahi wallahi wallahi, yaa ngi dox jëm ci yoonu sawara.